Ousmane Sonko.
Waaw Bamba, déglu naa Bah Diakhaté, kàddu yi mu wax, kàddu yu tegginiwul. Yu mag mu xamadi la, mag mu réew, parce que kilifa doo yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci kawam.
Dëgg la. Dëgg la de.
Instant bii nag duma sax duma ne opposant yi am na ñoo xamante ni ñu ngi opposé, mais ñu ngi toog ak dignement. Mais waa APR laay wax, dañoo jëfaru. Ousmane Sonko dafa suy cuuraayu dëmm bi, ñoom ñëpp ñu jëfaru génn di wax. Mais Sonko du moroomam. Kàddu yi mu wax, man rus naa ci sax jaaraat.
Dëgg la.
Depuis boobu ba tey nag ñoom sos nañu. Ñu teggil tuuma boobu Ousmane Sonko. Kon Baye Jaxate bu respecté baayam wala mu respecté kilifaam, ah, du wax bàyyi jàmbur n'importe du quoi.
Dégg naa dëgg.
Waaw, trop nag c'est trop. Mara Niass dafa waxoon lu am solo. Nee na nit dina wax ba dugal boppam te Ousmane Sonko du ko plainte.
Ba dugal boppam. Dëgg la de.
Mais nañu arrêté nag. Ousmane Sonko kilifa la, dafa am ay soxna, ah, dafa am ay doom, dafa am famille. Li ñu koy teg dafa doy. Nañ bàyyi jàmbur mu liggéey. Mais lan mooy seen problème? Lan la ñuy jëfaru nii? Yéen ñoom matuñu sax léegi Sénégal 10 personnes. Ñii génn ñu ne dañuy manifester wu. May wax fa Fuuta Tampi moom dama ko yërëm.
Opposition bu bees bi en fait.
Waaw.
Ay opposition bu bees lañu te.
Kenn xamu leen, kenn xamu leen, ñuy opposé wu kenn xamu leen. Instant bi sénégalais yi Sonko lañu xam, Jomaay. Baye Jaxate nag xaw ma, Baye Aas xaw ma. C'est normal ñu defeere ko. Gis nga lu njëkk la amoon Sénégal noonu, ñu génn jël Sénégal def ko n'importe du quoi, ku nekk génn saaga. Eh, du Sénégal bii nii de, Sénégal bii nii dangay yaru di wax lu correct, nga normal, nga respecté Sonko ak Jomaay. Boo ko deful dinañ rëkk sa ndigg de, defeere la nag. Te instant bi tàngaay bi génn na, dugg na de.
Mais Yacine, naka nga mën a yéenee kaso ki nga xamante ne bii aussi am na njaboot, donc mën naa ne doomu réew mi la, d'après ni nga waxee da nga wax ne fi mu toog place am la, daf ko mérito.
Waaw. Si daf ko mérito, mais kàddu yi dafa ñaaw.
La moo tax nga wax loolu?
Boo génnee naan Ousmane Sonko day nangam moroomu góoram, Ousmane Sonko dafay def nii, Ousmane Sonko, man rus naa jaaraat ci kàddu yi parce que rus naa ñi may seetaan.
Ok. D'accord.
Mais nit waroo xamadi, waroo réew, ñu dëpp la caméra yi rek nga topp di wax wax yoo xamante ni teguwul fenn. Mais lan lañu xamal Ousmane Sonko? Dañu mës a gis Ousmane Sonko mu ànd ak jigéen bu dul jabaram. Dañoo gis Ousmane Sonko mu ànd ak góor. Mais Ousmane Sonko li mu wax c'est clair. Jean bu ñëwee fii am na droit invité ko, moom moo ko soxla. Français yi ñoom ñoo ko soxla parce que dafa nekk affaire boo xamante ni benn loi bu ñu teg la. Benn loi bu ñu teg la, ñoom seen yaakaar la ñu am muy Jean ka yaakaar ni nguur bu ñëw dinañ nangu accepter, ah, voilà, mariage góor jigéen ñi.
Mariage.
Mais Ousmane Sonko li mu leen wax dafa clair et net. Nee na leen ñun fii duñ ko mës a légaliser, ñun fii dañoo am droit am quatre femmes. Mais ki la wax loolu, ki taxaw devant la public wax loolu, mais où est le mal, où est le problème?
Très bien.
Nañ génn ci ñu nekk te bàyyi ko mu liggéey. Ousmane Sonko moom biir na dong la déggagul, lu ne dégg na ko, lu ne dégg na ko. Mais fii ku ko waxul loo ko warul la wax, ndungu sin ngay fanaani kaso, kenn du ko yéene de. Mais boo reewee ba dugg ci caaya baayu jàmbur, kooku génn la ci caaya baayam yóbbu la kaso. Lii laa wax.
Dëgg la de, li nga wax a baax.
Waaw,
Alors mi ngi noonu, c'est vrai, tey maa ngi nekkandoo ak Yacine, nekkandoo également ak ki nga xamante ni bi moom mooy Mame Wallo. Ci côté boobu la ñuy wax ba tey, ah, côté Bah Diakhaté bi nga xamante ni bi moo nekk kaso, Imam Ndao itam nekk kaso. Daanaka boo dee xool seen ay propos benn la, parce que ñoom dañoo jël rek wàllum borom ñaari tur yi daal di ko féetale ki nga xamante ni bi mooy le PM, le premier ministre, te ba tey porté wul plainte comme ni nga ko waxee. Et puis ñu bari loolu la ñuy wax, nee nañ Ousmane Sonko depuis bi muy opposé wu ba léegi dafay dégg wax yu ñaaw, c'est-à-dire que mënul nekk ci régime bi nag comment continuer quand même di dégg wax yu ñaaw, parce que fi mu nekk moo jiite institution yi.
c'est pas normal loolu, c'est pas normal. Imam Dramé, Imam Ndaw moom turam bi wuyuwu ko, Parce que yaakaar naa ne boo nekkee imaam gox ba nga nekk, ñu wóolu la, def la imaamu jàkka ja, nga tuddee sa bopp imaam, yaakaar naa ne war ngaa joxe bon exemple que doo taxaw di juger sa moroomu góor lu la neex.
Imam Ndao. Dëgg la.
Ousmane Sonko kilifa la, mënul nag bi muy opposé wu ba tey ngeen naan moo violé Adji Sarr, moo def nii. Tey Jean seet si ko, mu taxaw def discours bu tegu bu normal.
Dëgg la.
Ah, borom nopp yu baax yi ak borom xel yu baax yi ñëpp apprécier. Yéen dëmm yi ngeen jëfaru mel ni ku ñu sëy, ku ñu suur cuuraayu dëmm.
Mais ñan ngay woowee dëmm yi nii?
Mais opposant yi, AP waa APR, damay jaar ci digg bi.
Ah.
Waa APR ci boppam laa wax, ñooy dëmm yi.
Yow Ñemewul ki ñeme na.
Dañoo jëfaru. Mais man ragaluma loolu.
Ki day wax ne ñi ñoo nekk ci nguur gi.
Dama ni la waa APR ci boppam.
Ñi ñoo nekk Ñi ñoo nekk ci nguur gi, yow opposant nga.
Waa APR ci boppam ñoom.
Yaa ngi ak sonn de.
Si mam waalo non, waa APR ay dëmm lañ.
Bul topp ci opposant.
Man du ma leen topp. Waa APR ay dëmm lañ.
Fa la.
Dañoo jëfaru, dañoo jëfaru, ñoo Fuuta Tampeek, ñoom ñëpp a jëfaru. Nañu réglé, ñoom matuñu fi sax 10 personnes.
Fouta Tampi moom du exemple.
Waaw, amul classe, amul classe, dama ko nawloowul.
Kooku du exemple.
Parce que bu xalaatee ne dafa am frère, am papa, kon yi mu doon wax, yi muy wax Ousmane Sonko, non, dafa war a jeex. Moom gëmul boppam ba pare. faux type la.
Amul classe.
Xam nga la moo tax mu nekk faux type? Dafa génn fii di baalu Ousmane Sonko, génn fii di baalu bay jooy. Tey mu génnaat fii nii tàllaay fam di ci wax lu ne.
Wax yi ñaaw sax.
Wax yu ñaaw yu bon. Tey mu xëyaat yeddaat boppam naan waaw, li may wax laay fiyee tax ku ma bëggoon a takk sax kenn du la takk.
Ku koy takk?
Ndax dangaa vulgaire. Fouta Ndiaye Tampi, amoo classe, amoo fulla, amoo fayda.
Bëgg naa nga
Dangaa war a dem liggéey te bàyyi Ousmane Sonko dalaa raw.
Bëgg naa nga
Ay jéegu Ousmane Sonko dañ laa raw.
Bëgg naa nga jël sa micro.
Waaw.
Mu jege la. En plus nga gën a jàkkaarloo caméra parce que ñi li ngay wax, téléspectateurs yu bari gis naa ne ñu ngi lay may ay cœur, Yacine.
May leen ba ay kër yu xonk cur, waaw.
Dëgg la.
Ramatoulaye Fabouré, merci beaucoup, jërëjëf. Fatou Fall Ballago, Bakary Sané. Donc yéen ñëpp yi nga xamante ne bi yéen a ngi suivre actuellement ci loolu la ñu nekk, mu nekk loo xam ne daanaka Imam Ndao yëkkati na ay kaddu, moom itam daanaka kaddu yi Bah Diakhaté yëkkati. C'est vrai que bu fekkee ne Bah Diakhaté moom fi mu nekk nii ay mbiram ba tey mënu cee indi ay preuve ba mu demee jig ba tey révélation yooyu nga xam ne yëkkati na ko wax, parce que boo yëkkati ay kaddu wax dig du la condamner directement, da lay laaj preuve yi. May nañ la benn fan, ñaari fan, ñetti fan, mënoo indi benn preuve ba ñu jël la yóbbu Rëbës ba léegi indee góob ay preuve ci li ngay wax.
Xam nga Bamba, ay ree damaa jàpp. Dañoo jaawale nguur gi fi nekkoon. Te nguur googu dem na, parce que nguur gi fi nekkoon, ah, justice amu fi woon. Waaw, justice amul woon ci nguur gi fi nekkoon. Yaa ma neex, tu es mon frère, tu es ma sœur. Loolu moo fi amoon, mais loolu dafa jeex. Sonko li mu njëkk a teg mook Jomaay, ah, justice, réew mi na am justice, te ñun loolu la ñu manqué woon, looloo ñu jafe woon, looloo ñu jafe woon. Léegi nag kàddu yu ñaaw yi ñuy wax Ousmane Sonko, mais nañu indi preuve. Nee nañ Ousmane Sonko góor jigéen la, nañu indi preuve. Ousmane Sonko porté wu leen plainte. Léegi nag dëkk bi ci boppam, c'est bon, dëkk bi ci boppam, boo fi defee loo warul la def, Bamba, maam waalo, dëkk bi boo fi waxul loo warul la wax, réew ndegee jeex Sénégal.
Ak leer.
Ak yaama neex gi. Waaw, ñoom Imam Dramé nañu indi preuve, nañ génn jéggalu, tuubal Ousmane Sonko, ñu jàppale Ousmane Sonko, ñu liggéey réew mi te ba wax ju ñaaw ji, te ba wax ju bon ji.
Bu fekkee ne tuub tuub dina leen ci génne. Alors en attendant.